Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Di wax na tey nag ñoo ngi fi Malika seet si nga xamante ni mooy Bulldozer. Bulldozer mbokk yi moo daje ki nga xamante ni mooy Feu Rouge. Comme ni mu leen ko defalee ci Feu Rouge, jëli naa Feu Rouge waxtaan ak moom ci làmb ji nga xamante ni moo jëm le 18 mars. Tey noonu laa ko defee fi nga xamante ni mooy Bulldozer. Ma bàyyi ko mbokk yi mu nuyoo, ñu doog a wéyal waxtaan wi. Bulldozer, nuyu naa la.
Ousseyn, maa ngi fay bu baax a baax a baax, di ko nuyu bu baax a baax, di nuyu Amet Nabi borom ñaari bébé yi, xam nga, di nuyu àdduna yi ñu seetaan, di nuyu mbokk téléspectateurs yi Kewel Info yëpp, di nuyu bu baax a baax a baax suñu promoteur muy Fallou Ndiaye, di nuyu aussi suma manager, suma papa, suma lépp muy Matak Ndiaye, xam nga, di nuyu tamit suma grand, suma lépp Abdou Gahane Ndiaye, di nuyu àdduna, di nuyu monde lamb, di nuyu képp kuy bëggee Bulldozer, di sant Yàlla bu baax a baax, jóge si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di ñaanal sama yaay Yàlla xaree ko si àjjana yi gën a kawe, di ñaanal paa bi yàgg fi ak sama mag yeeg ñëpp, di ñaanal xam nga ci képp kuy bëggee Bulldozer daal maa ngi bëggee bu baax a baax a baax, di bëggee Mali fi nga ma fekk tey ji mu équipe Malika Mbooloo, di nuyu waa équipe bi yëpp, gars yi ñoom Unca Boy Malika ñëpp, gars yi nekk si équipe bi yëpp, ñoom Kabira, gars yëpp maa ngi di nuyu, ak boy fi nekk yëpp maa ngi di nuyu bu baax a baax a baax, di leen ziar.
Gis ngeen mbokk yi, noonu la ki nga xamante ni Bulldozer dugg see, waaye ni mu dugg see am na solo mbokk yi. Waaye ma fàttali leen ko, bëri na fi bu yàggul digganteem ak Thiatou Yoff, Yàlla dogal mu ñàkk ci combat bi. Mais ñu gis mu ñàkk combat bi, toogul lu yàgg jëlaat benn avance, jël koo xamante ne gëj naa bëre muy Feu Rouge. Feu Rouge bi ñu ko gëjee gisee léegi defe naa ne def na 2 ans, 2 ans ak lu teg. Nga jóge ci defet sa diggante Thiatou Yoff, mu nekk combat boo xamante ne bëggoon nga ko, mais nga ñëw ñàkk ko ak ci anam bi nga ko ñàkkee ak li nga waxoon du mën a teggil tànk sa maanaam daal li gars yi di wax naan ñeme bi nga ko ñeme moo waraloon nga ñàkk combat bi, nga ñàkk combat bi dem jëli Feu Rouge. La moo dugg ci Feu Rouge?
Waaw, xam nga gars yi moom ku si nekk sa point de vue rek nga, mais combat boobu noonu li may wax rek, ku ma ne woon dinaa ko ñàkk ma weddi ko, parce que lamb ji dama si entraîné woon ba yëg sama bopp, xam nga, taxaw si côté bépp pare ba yëg sama bopp, xam ne man pare naa. Te man dama am benn gëm-gëm bu nekk si man, mooy dama gëm ne képp kuy taxaw sama kanam nekk mbër, képp kuy taxaw sama kanam maa ngi mën. Man gëm-gëm boobu nga am te boobu nga am mës a am sama àdduna, loolu du mës a dañ. Man loolu su ma ko bëggee dindi sax du dañ. Yee man nag ni ma mel, xam nga noonu laa mel. Man li ma xam nga bi sifflé ñu bëre si ngor, si jom ak si fulla ak si fayda. Waaw, man combat dëgg la, combat tey jii dina toll foo xamante ne war nga aniyeer defaraat, xam nga, taxaw. Mais man lu si ëpp bokk su ma gisee buntu damay exploiter, damay dem. Des fois nag buntu noonu, des fois da ngay gis exploiter dem bu baax, des fois nga dem du baax. Loolu moo ñu ko xañ, te di sant Yàlla tamit bu baax a baax a baax si loolu, parce que Yàlla moo ñu ko teg. Mais nag ñu ngi si course bi ba léegi jeexagul, waaw.
Bi nga génnee ci combat boobu ak ni nga bëree, lan nga ci jàngat?
Waaw, non, xam nga li ma si xam nga defet moom boo ko amee rek di nga jàngaat, di nga jàng lu bëri, parce que defet ngay am pour mën a defar lu bëri si sa entourage. Xam nga Yàlla bi mu ko dogalee nag, xam nga defaraat nañ lu bëree bëri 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 bëri, xam nga Yàlla dimbali nañu aussi, instant bi ñu ngi si ay loxo yu wóor, xam nga ñu ngi si yoon bu baax daal en tout cas, incha Allah rabi. Te loolu xam naa ne le 18, incha Allah, le 18 mars bii gars yi nañ ci xam dara.
Mais nga jógee ci combat jël Feu Rouge, Feu Rouge gëj a bëre, Feu Rouge di ndaanaan tamit teg la ñaari defet, nga teg la nga jóge ci defet, mais nga jël combat durée bi gàtt, daanaka un mois et quelque la, wala bu fekkee mat na un mois. Lan moo waral toog loolu yàgg jàngataat, en plus nga jël ki nga xam te ni gëj naa bëre?
Waaw, man xam nga man xale laa, man xale laa bu ndaw. Yaa daanaka combat bi ma si jugee, man matul une semaine reprendre naa samay entraînement, nekk si leneen di xaaraat combat ñëw. Xam nga Yàlla def ñu am combat si durée bu gàtt, loolu amul, loolu du problème. Ñun ay xale ay mbër yu ndaw lañ, yaa ngi dégg ku ne xam nga làmb ji ay quelques mbër yu mag a fi am, ñun ay mbër yu ndaw lañ, ñun ay mbër yu ndaw lañ def suñu bopp. Waaw, mais nag bu ñu ñëwee si làmb ji ay mbër yu mag lañ, xam nga dañoo war a pare tout le temps, chaque jour dañoo war, daf ñu war a fekk ñu pare ba buñ ne suba ga sax, yaa ngi dégg, ñu mën a simeeku dem bëri ji, parce que man damay compétir. Maa ngi chaque weekend dañ may gis maa ngi si àll bi di compétir, wala maa ngi Adrien Senghor, wala maa ngi terrain gaal gi di dem di compétir, xam nga nekk si lutte simple bi. Kon man yaakaar naa ne ay dara bu gàtt ak yooyu noonu, loolu bu fekkoon sama diggante ak Feu Rouge kon sama engagement la. Kon bu fekkee daf si engagé kenn, loolu sama engagement la, parce que moom gëj naa bëree, xam nga mooy loolu, champion la, ñu ngi koy nuyu de passage, mais lamb moo ko raw, yaa ngi dégg, parce que def nañ benn signature keroog, ni mu ñëw ni mu waxee, bi ma ko jàngaat taatee xam naa ne carrément lamb da koo raw.
Lan la la wax?
Non, ay nekk foofu rek def comme lamb bu yàgg rek ñëw di saaga ay affaire yooyu noonu, xam nga yooyu rek en tant que mag bu toll ni moom, te loolu xam nga ay détails la. Man nag li ma ko wax keroog rek, yaakaar naa Fallou Ndiaye mi ngi taxaw, Matar Ndiaye mi ngi taxaw, man ko man soo ma saaga du ma la topp si ay saaga.
Yaa ngi dégg? Man boo ma saaga te Yàlla dogal na ne ak bi mi ngi war a.
Nekku dafa bëgg nga ragal ko tamit.
Waaw, gan mooy loolu man.
Day guux sama
Saa man gaynde bu taxoon sama kanam sax mun ma ko ragal. Loolu Yàlla moo ko def si man. Gis nga, dafa am nit ñoo xamante ni mënuñu am toq ragal. Barki Alxuraani karim, man wóor na mu ne bu dee fit, yaa ngi dégg, maa ko ëpp fuuf. Bu dee doole, maa ko ëpp fuuf. Bu dee bëre, maa ko dàq fuuf. Man ak moom duñ benn. Yaa ngi dégg? Duñu benn, barki Alxuraan duñu benn.
Mais moom nee na balaa mu doon gën a neex ñu jox ko moromam. Kii moromam mooy koo xamante ni moom bu defee nga mën ko résister ba dindi ko, nga def mu dindi ko. Mais nee na joxuñ ko moom, moo tax làmb ji du neex.
Waaw, joxuñu ko moromam, wax na dëgg, joxuñu ko moromam.
Non, maanaam moom bu defee yow doo résister, maanaam doo ko dindi, moo la mën ci lépp, moo la dàq ba moo la ëpp doole. Ba pare du saane fa laa ko fekk, du saane nee na bu doon xeex dong la day wax Farouz na ko demal nga noppalu ci, ndax Farouz dafa mën a xeex. Ba pare nag nee na ci yow ci li nga dugg xamuloo ko.
Waaw, xam nga ñooñu ñëpp ay wax la rek. Xam nga yooyu moom, xam nga ay détails rek. Ku ne xam na ne ñu dékk micro moom nga toog di wax, xam nga yomb na quoi. Mais ay ñooñu man du ma wax si ñoom, xam nga. Mais en tout cas lamb ji man ak Farouz ga. Gis nga, xam nga itam ma wax la loolu, parce que tey man dama ko dul xaar sax muy teg wala di teggi ban mën a nangam nangam. Man maay xale bis boobu, bu soobee Yàlla man maay def te dara du ko dindi.
Kon su ma déggee mooy na nga daan doxalee, amul dara loo ci reculer wala amul dara loo ci jéem a segg wala di xool ak yooyu.
Jamais de la vie. Man gis nga moom, maa ngi nii yokk, dama yokk samay entraînement, nekk xale, te xam naa ne yokk naa kattan bu baax baax baax, yokk naa xam-xam, sama mën-mën ñëw na. Te bu soobee Yàlla le 18 dinañ ci xam dara, parce que xam nga tey jii lamb du affaire da wax, lamb du affaire da nekk téye micro di wax di kii. Lamb geneen nga ñu nay xale gañ. Gis nga fii nga ñu fekk nii mu écurie Malika, ay gis nga sama ginnaaw ay xale dong fi nekk, ay xale ndaw. Tey ñun bokk nañ ci ñi fi mag, te écurie bi man maa fi gënoon doon xale ay jamono. Écurie bi fii ñu ngi fi nekk depuis 2012, boobu ñu ngi nekk ay boy ndaw, nekk fi ay tout tànk, xam nga, di topp grand yi. Ñoom Damel ñoo fi nekkoon, xam nga, mbëri mag yi, ñoom Zos bu Malika suñu grand, ñoom ñoo fi nekk. Ñu nekk ay boy ndaw di leen teel seen yére fii, di dem di got soo ndox bi. Xam nga tey Yàlla dimbali ñu ba ñu bokk si ñi fi mag. Yaa ngi dégg? Man ma nekk fi, ay ñoom boy Malika nekk fi suñu grand, ay ñoom Unca tamit suñu grand nekk fi. Xam nga ñun ñu nekk fi di entraîner, dafa am lu ñu gëm. Gis nga nii nga ñu fekkee nii, lii nga ñu gëm, entraîner. Man gis nga su ma jógee fii maa ngi demaat salle boxe entraîner. Yaa ngi dégg? Suba gi damay matinal dîner, su ma fa jógee damay dem def musculation. Yaa ngi dégg? Ñëw fii entraîner ak gars yi. Su ma fi jógee dem naa boxe.
Kon su ma déggee mooy quatre séances ngay def.
Waaw, damay liggéey quatre séances.
Mais quatre séances bariwul.
Waaw, parce que def ma dara. Man entraînement mooy sama métier, lamb mooy sama métier ak boxe bi may def. Xanaa man loolu nga am comme métier, defuma leneen. Yaa ngi dégg? Kon lan ngay def leneen? Damay dem entraîner, ñëw dem sama kër tëdd nopp rek. Maa damay dégg na ay gars ñaan dafa metti. Si boo ko defee sa bopp dafa metti. Xam nga nit psychologiquement loo def sa bopp rek mooy nekk si yow. Yaa ngi dégg? Man benn gëm-gëm nga am mooy xale laa, te xale gu nekk mën na koo tegoo. Moo tax man lépp dama koy tegoo. Te làmb sama métier ga, boxe bi may def tam sama métier ga. Moo tax damay entraîner. Fajar gi dañuy dem dîner suñu grand Talla Diop, mafia bi ak mafia bi yëpp, sama gars yi, ñoom général mafia Talla Diop bi yëpp, ñoom général armée ak Junior, gars yëpp ñëw ñu dem entraîner si dîner. Bu ñu fa jógee dem, ku nekk dem sa salle bi ngay entraîner, dem entraîner. Bu ñu fa jógee ngoon gi ku nekk da ngay dem sa écurie entraîner. Man moom heure mu fi jógee damay dem salle boxe def fa benn une heure de temps, soo ko ñibbi sama kër tëdd nopp. Defaatuma dara nag. Heure bu ma entraîné ñëw dem naa sama kër, aw ma demukaay, aw ma fenn, aw ma fréquentation, maa ngi sama kër tëdd di nopp rek.
Yaa foo ku dàq ba?
Non, loolu na amateur yi xool rek. Man Farouz du ma moromam si bëri, kooku rambu démb ngay def. Xam nga lépp loo gis
nag du mbër mu mag, du mbër mu mag wala mbër bu yàgg boobu noonu.
Xam nga tey jii lépp loo gis day évoluer. Xam nga tey jii lépp loo gis rek, lépp loo gis si àdduna day évoluer. Ramb tamit day évoluer. Tey booy yi nga gis nii nouvelle génération bi nii, mais ñun ñoo dàq bëri ay ñoom Balla Gaye fuuf.
Loolu de yaa ko wax.
Non, bokkul sax, wul na Yàlla du caaxaan. Ay Balla Gaye yi nga gis nii, ñun ñoo leen dàq bëri fuuf sax. Ñun bëre yi nekk si ñun. Yaa ngi dégg? Maanaam dañoo ñëw ñun yokk si ñoom gi ñu amoon. Booy yi fi nekk nii, xoolal booy yi fi nekk suñu génération, ñun ñëpp a mën a bëre. Amul kenn koo si gis ne kii mënul bëri, ne kii dafa tëgge. Booy yi nga gis ñu fël, booy yëpp a mën a bëre.
Xeex nag yaa ngi moom ko
bëre. Non, maa ko dàq xeex fuuf sax, fuuf bokkul sax. Biir gaay bu ñu xeexee dama koy duma, te dama koy duma.
Kon li muy wax naan bu tegee nga teggi, loolu amul.
Loolu yëpp du si am. Man maay teg te du ko teggi, loolu mënu si dara.
Jàkkaarloo ak moom doo xam.
Feu Rouge, man maay teg te doo ko teggi, loolu mënoo si dara. Te bu soobee Yàlla bis ba 18 di nga xam ne mag bu gaaw, xale bu yaru moo koy yar. Voilà.
Fu daa réew.
Waaw, mag bu gaaw, parce que man xam nga man soo ma fekkee ma taxaw, man musuma saaganteeg ay mbër. Man bi ma dagee bëggee ba tey, billaahi wallaahi wa taala, ràcce samay adversaires yi ma jot am, kenn musu see dégg Ma ñëw jàkkaarloo ak yow di nga saaga, respect laa lay jox. Bis ba gi ñu booree lamb ga ak bi day sifré génn suñu diggante. Xam nga, ak bi day sifré génn suñu diggante, man ak yow ñoo siy des. Bu ko defee nag ñu gayante, parce que loolu moom bakkan bi nga ñuy teg. Xam nga, mais nga ñëw fekk ma nii ma taxaw ni nga may saaga, yaa ngi dégg, te dóoruma la rek am na lu tax. Parce que man ku ne xam na ne man xale bu ndaw sax dama koy jox cër, yaa ngi dégg. Du mu xam nga moo tax sax man damaa joxe cër, yaa ngi dégg, ba ñu bëgg foog ne damaa ñàkk yite, te alors que demeewul noonu, man noonu laa yaroo, yaa ngi dégg. Mais nag xam nga bu ñëwee taxaw jàkkaarloo ak man naan daf may saaga si kanam nit ñi, ah ñëpp a ngi taxaw, ñoom Fallou Ndiaye ngi taxaw ñëpp, mu xam nga mu daggal may saaga ndey, man noppi rek seeraan ko ne ko waa garaawul, le 18 yàggatul, te nekkul man loolu sax garaawul, loolu du ma ko nekkul dama koy bëre waa wala dara. Mais en tout cas li wér te ba wóor ma, boo bi sifee génn suñu diggante dina xam man maay kan bu soobee Yàlla, parce que xamuma.
Fallou nag journée bi mu boole ci xale yoo xamante ne ay ndaanaan lañ ci wàllu mobilisation, ndax Iba Mar nag dañ ko tëjoon, defe naa ne yéen a koy tijji, naka nga koy waajalee?
Waaw, bu baax a baax a baax, ñu ngi koy waajaat bu baax. Lamb ji sax daf maa yëm, parce que gars yi ñu ngi koy date bu gàtt bi nii, mais gars yi ñu ngi commencé, man ñu ngi may fan si kër bi yëpp ñu si nekk tey yëmbal ñu ngi may woo réunion, waa fii ñu ngi may Malika ñu ngi may woo réunion, Kër Massar tam ñu ngi may woo tamit seen réunion, fan si kër bi yëpp. Yaay di waaj bis bii nii bu baax a baax a baax. Waa Parcelle gars yi, suma boy asiko yi, ñoom Amet Top, waa xam nga unité 12 gars yëpp ñu ngi koy waaj bu baax a baax a baax. Lamb ji moom wax dëgg Yàlla maa ngi si woon ak waa Yëmbal Tëri Marin bi yëpp, di leen wax ne open press bi foofu ngañ koy defee tey Yëmbal Tëri Marin, fi nga xamante ni fa laa juddoo, yaroo fa, màggee fa, fa laa defee sama lépp, fa laa ko defee lépp, fa nga commencé. Xam nga fa nga ñuy defee open press bi, di si woo ñëpp, jëm jóobu daaru, ñoom grand Maguette Sereps yëmbal, mairie bu Yëmbal Nord, Babacar Ndaw, ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax si lamb ji, parce que lamb ji lamb jeunesse bi la. Waa Tëri Marin, ASC Goney Daaru, ASC Goney Daaru, daa Daaru Njaago, ñëpp maa leen di woo. Waa koñ Jogof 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 yeeg waa koñ Jàkkaarloo Jokko, ñëpp maa ngeen di woo sama lamb ji. Xam nga da ngeen wax ne lamb ji lamb ju ma fonk la, lamb ju ma respecté la, te maa ngi koy waaj bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla may ñu si ndam lu sedd guy, wax dëgg Yàlla.
Gis ngeen mbokk yi, Bulldozer lañ seet si woon, waxtaan ak moom ci combat bi nga xam te moom la jëm le 18 mars, di ci jaajëfal ki nga xam te ne mooy jiital Ndiaye production, Fallou Ndiaye moo taxawal boobu combat. Di leen wax ne nag na leen ko waaj bu baax a baax, ndax Iba Mar defe naa ni gars yi namoon nañu ko, te defe naa ne fa lañ koy bëri. Dafa am loo fàtte ne.
Waaw, non, damay tàggoo, xam nga di si woowaat tamit ñëpp rek, autorités yi nga xam ne ñoo nekk Malika, di nuyu bu baax a baax a baax suma staff, suma grand Doudou Ndiaye, xam nga Petit Mendy, Amdi Gueye, xam nga Paul, suma grand Paul douanier, nga xamante ni moom aw ma fayam, suma xarit la, suma lépp la. Xam nga sama papa bi nga xamante ni muy Ndiogu Sow, kooku aw ma fayam si àdduna. Man kooku mooy sama président, mooy sama monsieur le maire, mooy sama lépp, wax dëgg Yàlla. Kooku man ak moom, xam nga depuis suma premier combat arène, avant boobu ba léegi mi ngi may jàppale, ba léegi may liggéey si moom, xam nga nekk si moom, ñu nekk chaque jour ñooy nekk, mu may jàppale lu bëri. Daanaka li may defal, li ñu naan ragal féete day xañe wërsëg, xam nga moo ma dal si moom, parce que tey amaana su ma ragaloon su ma féete si moom, yaa ngi dégg, mën naa demee neneen. Mais nit koo xam ne ku ne xam ne làmb tey jii jamono jii nii ñu nekk nii, nga jël 100 000 francs di ko may nit, xam nga jafe na. Waxuma nga naa koo xam ne day jël ay 500 000 wala lu ko ëpp di ko may, xam nga di jàpp say ko, di nga taxaw si lépp. Nit day jóge fee feebar sax ñëw wax ma ko, ma yóbbu ko si moom mu faj ko. Kon kooku aw ma fayam, maa ngi koy sant bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Xam nga di bëggee àdduna, di bëggee waa Malika yëpp, di bëggee waa café gi Assane Mbaye, suma mafia bi, waa xol sedd gars yi, waa Malika montagne ba bës, ñëpp maa ngeen di bëggee bu baax a baax a baax. Di nuyu suma waa kii Ousseynou ak Assane Sall, les jumeaux musculation, maa ngi di bëggee bu baax, di nuyu suma coach bu baax Aziz, di nuyu àdduna, di nuyu nag suma grand Mbacke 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 Mbacke, maa ngi bëggee bu baax a baax a baax, di nuyu grand bi, xam nga di nuyu ñëpp, di wax di leen wax na ngeen jàppaat si combat bi, di ngeen bëggee, jaajëf.
Gis ngeen mbokk yi, noonu la demee woon fii ci Kewel Info tey. Bulldozer lañ seet si woon, waxtaan moom ci combat yoo xam ne ci la jëm le 18 mars. Di leen jox dig daje beneen yoon ak yeneen ba ci Kewel Info. Jaa ngeen jëf.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.